Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyil ummiyi sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk njob saaw jëm ca kanam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci bésu alxames bu tedd bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla nangul ñu suñu ibaadaat, waaye yal na Yàlla itam jégal ñu suñu rëcc-rëcc. Mu mel ni xam naa delsi nañu suñu tafsiru Alquraanu Karim, nañ ko baaxoo defee alxames bu nekk. Di ñaan Yàlla rek subhanahu wa taala mu defa ñu dégg ak topp. Mu mel ni ñu ngi taxoon ci Suratu Nisaa yi, aaya 48, fi borom bi daan waxe naan: "Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman aziman." Yàlla naan ku bokkaale Yàlla daal mooy fent nga, keriyee nga bàkkaar boo xamante ne bàkkaar bu màgg la. Bu ko defee, suñu bind tey bii dinañ tàmbalee ci aaya 49 ci Suratu Nisaa yi ba aaya 55. Ci laay ji ñu tàmbalee, borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax baada auzu billahi min asheytaan.
تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Subhaanahu wa taala ci aaya ji mi ngi wax ak yahuud yi. Wax na ni aaya ji mi ngi wàcc yenn ci yahuud yi, comme ku mel ni Bahri ibn Amr ak Marhab ibn Yazid, nga xamante ni ñoom dañu doon wax ne ñoom daal dañoo sell, ñoom dañoo set, ñoom duñu def lenn loo xam aw ñaawteef la, ndax ñoom ñoo doon wax naan: "Naxnu abnaullahi wa ahibaauhu." Ñu ne ñun ñooy doomi Yàlla, ñun la Yàlla gën a sopp. Lu ne rek ñu wax ko ci seen bopp te jubluwuñ ci lu dul gaaraale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoom àndaloon, pour wane ne ñoom am nañ téere, ñoom dañoo sell, ku leen gën nag amu fi. Yàlla ne yonent bi: "Alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina yuzakkuuna anfusahum, ña nga xamante ni ña ngay sellal seen bopp, waaw, rax seen bopp ba ñu set, wax nañu mel. Waaye balillahu yuzakki man yasha." Mu ne waaye Yàlla mooy sellal, Yàlla mooy setal ku ko neex. Wala yuzlamuuna fatilan. Waaye Yàlla nee na nag duñu tooñ kenn lu toll ni li nga xamante ne mooy nekk ci boppu tàndarma. Waaw, boo xoolee xooxu tàndarma la ca nekk mel ni ak wëñ, loolu la ñu tudde fatil. Yàlla ne wala yuzlamuuna fatilan, Yàlla day du tooñ ñi nga xamante ne mooy jullit yi lu tolloog buum boobu nga xamante ne mooy nekk ci tàndarma. Maanaam dafa bëgg wax Ci lum tuuti tuuti rek, Yàlla du ko tooñ ki nga xamante ne moom mooy jaamam. Kon nag juif yooyu, loolu ñuy wax de setal seen bopp ni ñoom ñoo gën a baax, loolu amul, ndax balillahu yuzakki man yasha, Yàllaay setal ku ko neex, Yàllaay sellal ku ko neex, te Yàlla tamit du gën a laate. Moo tax mu ne wala yuzlamuuna fatilan. Mu ne unzur yaa Muhammad, yow Yonent bi salaa salaam, xoolal nag kayfa yaftaruuna ala llahi alkadiba, ñoom juif yi ni nga xamante ne loon lañu fenti aw fen ci Yàlla. Waaw, kayfa yaftaruuna, ndaka lañu fente fenterloo, alallahi alkadiba, di fenal Borom bi subhaanahu wa taala. Te mooy liñ ni ñoom ñooy doomu Yàlla yi, ñoom ñooy soppe Yàlla yi tamit, ñoo gën a sell ku Yàlla bind. Mun nag wa kafa, doy na sëkk, wa kafa bihi, doy na sëkk ci Yàlla, isman mubiinan, bàkkaar boo xamante ne bàkkaar bu mag la. Waaw, maanaam fenal Yàlla, fent wax joo xamante ne dara takku ci te nga jëmal ko ci Borom bi, loolu doy na aw fen. Moo tax mu ne kayfa yaftaruuna ala llaahi kadib, mooy loolu ñu wax ñoom juif yi du dëgg. Waaye wa kafa bihi isman mubinan, moom daal doy na ci Borom bi subhaanahu wa taala bàkkaar bu rëy bu toll ni nga koy waxal loo xamante ni amul, te comme ni nga xamante ni noonu la ko juif yi defee. Ba tey laay ju ci topp, Borom bi subhaanahu wa taala ma nga naan: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna bil jibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabilan. Ba tey Yàlla mi ngi wax ak yahudi yi, mu ne Yonent bi salaa salaam: alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina utu nasiban, ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen seen cër, minal kitaabi, ci xam-xam, wala minal kitaabi, ci téere, muy juif yooyu nga xamante ne Yàlla joxoon na leen Tawraat, mooy taalibe yonent Yàlla Muusaa yi. Mu ni waaye téere boobu leen Yàlla jox, mooy xam-xam boobu nga xamante ne moom la leen Borom bi subhaanahu wa taala jox, terewul woon nag yuminuuna bil jibti wa taaxut. Yuminuuna bil jibt, jibti fii am nañu ko firi xërëm, nee na ñu ngi gëmoon xërëm ya, wa taaxuut yi ak shayatinul ins ak jinne yi, saytaane yi nit ak jinne yi, ñu gëm leen, te terewul jox nañ leen téere de. Loolu doyatul nag, wa yaquluuna, ñoom juif ña ngay wax, lilladina kafaru, ñi xam dañoo weddi, ñi weddi Yàlla, weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu ko. Ñoom juif yi naan leen haula yi, ñii daal ahda, ñoo gën a jub xocc, min alladina amanu, ñi xam dañoo gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu topp Yàlla yoon wi nga xamante ne moom la Borom bi tracé. Xoolal lool rek, juif yi ñoom gëmuñu Yonent bi de. Xam nga dafa am ñett, mooy ñi ñu tudde ahlul kitaab, mooy comme chrétiens yi ak juif yi nga xam ne ñoom yonent fi mosoon na fi jaar andi téere wax ak ñoom. Am ñuy tudde kaafir, mooy ñu xam dañoo weddi nag moom, gëmunu Yàlla, gëmunu benn yonent. Ak ñu tudde munaafiq, mooy ñu xam dañuy wane ak ngëm ba pare def nëbb li nga xamante ne mooy ak kéefër. Waaye fii nag ñooñu xamante ne uutu nasiban, mooy ñu Yàlla joxoon téere, nga xam ne ñi ngi gëm ay xërëm léeg-léeg, wala ñuy gëm shayatinil ins ak jinni yi. Nee na ñoom de wa yaquluuna, juif yooyu, yahud yooyu, ñu ngay wax ak lilladina kafaru, ñu xam ne weddi nañ, ñoom gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonente bi, ñoom ñu ne ñoo gën a baax jullit ñi. Loolu laa la ñuy wax ñoom. Nee na ñiy weddi daal, haulaay ahda, ñoom ñoo gën a jub, min alladina amanu, mooy ñi gëm yonente bi salaa sallam, ñoom ñoo leen gën a jub, sabilan, yoon woo xamante ne moom lañ jaar. Maanaam lu ñu bëgg wax mooy yoon wi yéefari jaar, nee nañ moo gën a baax yoon wi nga xamante ne moom la jullit jaar. Mu ne ulaika, ñooñu nag, laanahum, ulaika alladina laanahum Allah, juif yooyu mooy ñi nga xamante ne Yàlla da leen rëbb. Ulaika alladina laanahum Allah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasiran. Mu ne ñoom day ñooy ñi xam Yàlla da leen rëbb, te ku Yàlla rëbb nag amul kenn ku la mën a dimbali, amul kenn koo xamante ne moom moo la mën a jàppale, amul kenn ku la mën a tegaat ci yoon. Ñooñu di wax ni yéefar yi li ñu bon bon, ñoom ñoo gën jullit yi, ñoo leen gën yoon wun jaar. Mu ne ñooñu nag ulaika alladina laanahumullah, ñii de Yàlla rëbb na leen.
Wa man yal'anillaahu falan tajida lahu nasiran. Mu ne ku Yàlla rëbb rek dootu amati ku la dimbali. Mu ne nag am lahum nasibun min al mulki fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiran. Muy laajte ne mu ne waaw, juif yooyu, am lahum nasibun min al mulk, moo ndax ñoom Yàlla da leen a am benn cër bu mu leen jox ci nguur gi Yàlla yor. Waaw, buur gi nekk Yàlla, nekk Yàlla gi nekk gi Yàlla nekk buur, Yàlla nekk gi mu nekk buur. Loolu istifham inkaari la ci ñi jàng balaaxa, day wane ne ñoom de duñu tus. Comme ñoom duñu tus nag, léegi nan la ñuy àttee bay wax naan yéefar yi ñoom ñoo gën a jub jullit ñi? Moo tax mu ne am lahum nasibun minal mulk fa idan, loolu de bu amoon ñoom laa yutuuna naasa naxiiran, kon de duñu jox nit ñi dara daanaka. Waaw, duñu leen jox tus. Bu fekkente ne mbir yi daa nekk ci seen loxo, bu fekkan pouvoir yi dafa nekk ci seen loxo, ci ñoom atte bu dëng bi ñu atte nii, fa idan laa yutuuna naasa naxiiran, kon de duñu jox nit ñi dara. Kon gis nga istifham bi, am lahum nasibun minal mulk fa idan, bu ñu ñoom waa moo ndax ñoom Yàlla da leen a jox pouvoir, ndax Yàlla da leen ne yéen a moom ba tax ñu sañ a àtte loolu. Comme nag ñu ngi àtte te ñoom duñu dara, fa idan suñu ko nekkoon de laa yu'tuuna naasa naxiiran, kon de duñu jox jullit yi dara, duñu leen jox li nga xamante ne mooy seen aq, duñu leen jox tamit li nga xamante ne mooy seen yelleef. Bu ko defee laaj ji ci topp, borom bi ma nga naan am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli faqad aatayna ala ibrahima alkitaaba wal xikma wa aataynaahum mulkan aziman. Am yaxsuduuna annaas, waa moo ndax ñoom juif yooyu, ñoom yahud yooyu dañoo añaane nit ñi. Annaasa nag fii lim ci jublu mooy ñi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax comme ni ko juif yi waxee, ñoom nee nañ ay juif lañ, ci diina yonente Yàlla Muusaa lañ nekkoon. Bu yonente bi ñëw ñu lànk bañ koo gëm. Waaye ñi nga xam ne ay kaafiru la nag, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonente bi, gëmuñu Muusaa, ñuy wax naan ñoom ñoo gën jullit yi. Te ci laay ji ñu génn Yàlla ni ah ñoom day bu fekkee ñoom ñoo yor nguur gi, ñoo yor pouvoir yi, kon laa yu'tuuna naasa, gis nga duñu jox ñooñu ànd ak yonente bi dara. Mu ne nag am yaxsuduuna naas, wala ñox ñoom dañoo añaane nit ñooñu nga xam ñoo ànd ak yonente bi, ala ma aataahumullahu min fadlihi, ci li leen Yàlla jox ci ay ngëneel. Fadlihi mooy fadlu nubuwa, fadlu nubuwa wa risaala, mooy ngëneel gi leen Yàlla def yónni ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ leen ko añaane. Waaw, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrul xalq, moo gën ci mbindeef yi, mooy xaatimi nabiin, mooy imaamul mursalin. Mu ne ndax kon dañ leen a añaane ala ma aataahumullahu min fadlihi. Mu xam mu ne faqad aatayna, ñun Yàlla joxoon nañ ala Ibrahim, wax nañ ni fii Daawuda lañ jublu ak Suleymaan. Mu ne Yàlla joxoon na leen alkitaab wal xikma, joxoon na leen ay téere, joxoon na leen ay xam-xam, waaye wa aataynaahum mulkan aziman, joxoon nañ leen ay pouvoir tamit, ay nguur yu mag. Kon gis nga Yàlla yàgg mu ne kon lii du lu bees li Yàlla andi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du lu bees de, ndax ala Ibrahim ñu mën caa tudd ku ñuy wax Daawuda ak Suleymaan, ñëpp ay yonent la woon te ay buur lañ woon tamit. Kon nag am yaxsuduuna naasa, ndax ñoom yahud yooyu dañoo añaane jullit yi ala ma aataahumullahu, ci li leen Yàlla jox min fadlihi, ci ay ngëneel la, mooy andil leen ko mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faqad aatayna ala Ibrahima, joxoon nañ waa ala Ibrahim, mooy doomi Ibrahima ya, ñoñam ya, ñu tudd ci Daawuda ak Suleymaan, joxoon nañ leen alkitaaba, mooy ak téere ak yonent, wal xikma ak xam-xam, wa aataynaahum mulkan aziman, joxoon nañ leen tamit ay pouvoir yu mag a mag a mag. Fa minhum nag ci juif yooyu am na ci man amana bihi, ñoo xam ne gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa juif yooyu am na ñoo xamante ne mujj nañ tuub gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa minhum man sadda anhu, am na ñoo xam nag dañoo lànk moom continué ci la ñu nekk, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ku mel ni Abdullahi Ibnu Salaam bokk na ci ñi nga xamante ni Dañoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay juif lañ woon. Waaw, kon fa minhum man amana bihi, am na ci juif yi ñoo xamante ne gëmoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko ku mel ne Abdullah ibn Salaam ak ñi mu àndaloon, ñoom mujjoon nañ tuub gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa minhum man sadda anhu, am na ñoo xam ne ñoo lànk nag, gëmuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kafa bi jahannama sa'iran, waaye Yàlla nag ni ñooñu daal sawaraw sa'ir rek doy na sëkk ci mu nekk seen kër ëllëg. Ñoom ñu xamante ne ay juif lañ, Yàlla andi woon na téere, wax leen ne am na beneen yonent buy ñëw, te leen alerte ba pare, bi mu ñëwee ñu lànk ko nag. Mu ne wa kafa, doy na sëkk ci ñooñu, sa'iran sawaraw sa, wa kafa, doy na sëkk, sa'iran aw safara bi jahannam. Kon wa kafa bi jahannama sa'iran, li mu bëgg wax mooy ñooñ bu ëllëgee dinaa leen tabbal sawaraw jahannam. Waaw, ndax comme ñoom xamoon nañ, joxoon nañ leen téere, waxoon nañ leen, ñu dëgër bopp lànk. Kon ña gëm ca ñoom, ñooñ Yàlla da leen dugal rek ci kaadaru imaan ba, lu julli di am ñu am ko. Waaye wa minhum man sadda anhu, ñooñu nag wa kafa bi jahannama sa'iran, Yàlla nee na ñooñu danaa leen tabbal sawaraw jahannam. Bu ko defee mbokk yi, foofu lañ yemale bind bi tey incha Allah, di jégluwaat bu baax a baax nag, du nuyuwaat ñëpp, di ziyaara waa groupe bi, di ko teg ci loxo Sëriñ Modou Diop, mu jotale ko mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi